Inni ahuuzu bililaa muslootina min kulli laab. Iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na. Inni ahuuzu bil ilaa muslootina min kulli laab. Iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na. Bismillaahi laay dale waaju ca doore dootale. Na ngeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci Sayxuna. Bismillaahi laay dale waaju ca doore dootale. Na ngeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci Sayxuna. Ma wut kayit te soosi daate kañ fi waajaray bi daa. Dundal sunnas Muhammada waaju ko weddi sanku na. Kooka di Seyxil Muntaxa sibtul Xadiimi zuutuxa. Moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna. Kooka di Seyxil Muntaxa sibtul Xadiimi zuutuxa. Moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna. Dem nga ba Mar wataak Safa añ nga ziyaar nga Mustafa. Donoy Xadimul Mustafa yaay saafaras xuluubuna. Lil Muntaxa awsil suroor yow lañu doon junju ca biir. Yaay jant yaay gindi kuréer yaay xalifa mbégteg mu naa. Mboolem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada. Yow lañu jébbal seeni ndaa moo tax manaa la asxinaa. Bamba di njiital atqiyaa yanam ya yéemi lan biyaa. Tiisam ya sut yuy lawliyaa na tuy Gabon ya metti na. Galwaaña jàmbatoo fa tiis romb nga réewi kabla bees. Del si tuxal balaa ku tiis dootunu gis daray ana. Ijal rujooyi tegi la xaw mi la bind bil wilaa. Moo na tubaab ya naa wala texeñ mi tëm ña yàgg na. Moo fi yaxal lu tax mana murit du mus jahannama. Ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal azaabana. Moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi kaw sara. Moonu jamal jëw fal faraasa datan ba aljana. Tànn nga ruu ya noon balaa yow ma lastu awwala. Yaa nuy wuyul indal malaali lee la def sa fiihina. Yow mi donay xayrul wara yaa nuy musal ci sawara. Yaa nu kaweel bilam tiraaha la rijaali rabbina. Yow mi tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifa. Ataaya naa la Mustafa muridina busra lana. Yow mi yaxal tawil lana delu ja teg say lana.
Ci Sayxuna al Muntaxa imaamana, yow miñ defal sa toqi daa yam ak dereeti suhadaa. Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifa su dóorina. Maa tàmbale woon basmala, yeggale naa ci am dala. Ma sant Yàlla sante la woy wii ma def rabiyuna. Man mi Muhammadul Amin may may ngërëm yu dootu neen. Te may ma ak yokku amin, fegal ma lor ci àdduna. Wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayyidina. Salla alayhi rabbuna kamastafa taxawlu naa. Wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayyidina. Salla alayhi rabbuna kamastafa taxawlu naa.